Jumaa ja booba bis tam tàngana. Noog demuk Imaam Laay xayru naas moom yonen. Guddi jumaa ja booba bis tam tàngana. Lu jiitu digg ñaari ay bés Maam Libaas jiite jullit ña cey korem nga metti na. Limaamu naan gaaw leen ma àgge jàmmalaay ana janaazatun digam ba yembana. Seydina Limaamu Laay yaram wa jeex mu mel ni banta bun solal ay yére leer ya wër kanam nga taaru naa. Mu naan ku yéene jox yonen bi ab dërëm na andi jox ma man la may rasuluna. Mu wax xarit ba Seex Jibriilu xawsuna jàngal xutaabi muy turaas ci ahluna. Feebar ba dëkk ko Seydina Limaamu Laay feebar ba dëkk ko, feebar ba dëkk ko muy sikkar di waaj xanaa lu mën a dal war nan xalaat imaamuna. Guddi jumaa ja 10 fan ginnaaw kori ak 4 fan Limaamu génn àdduna. Guddi jumaa ja 10 fan ginnaaw kori ak 4 fan Limaamu génn àdduna. Jigéen ñe yuuxu saxaaba booloo di jooy tena ndax nga nu rek ba dem nga waay xabiibuna. Ma joon taxaw yor jaasi naan kenn du fi rob Libaas te Seydina ñëwul li Yàlla na. Ñuy xaar Isaa ndax bayti maamu lay boo ñuy jooy Limaamu 3 fan ya metti na. Mu ñëw di foon kanam nga naan kawaale di ci taxayan wa mayitan wa rabbina. Naa leen ku daan jaamu Limaamu man nga dem kuy jaamu Yàlla toog mu gëm xaalixuna. Mii mun la toog kenn jooyatul imaamuna ba dee jaraa ko moom ma joona xutbuna. La jël Isaa mi xayruna du bàyyi kenn ta fii di beel ci àdduna. La jël ma njoon jël Baabakar mi xutbuna moo jël Isaa bayram ma doon xudwatuna. Kon kay du teew Seynu daanu ak xanaa kem Karbala la alya samba wuute na. Yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àdduna, yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àdduna, yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àdduna. Mu sax fi lool te wér ne mooy xalifuna.
Mooy saahibul jamra moom sam-sam ak xurumam wala jëral aswad doon woowee di marjaan. Lay lay mooy xayrul wara wa safiiru xalqi ahmadoona. Réew doomu sell wa mu nga ne ñuy ñaane magale Seydina Limaamu Laay. Mooy borom ñaari raw bi yaa ngi moo feeru Medina, moo feeru jàmmalaay, leeram yaa ngi baawaan. Seydina Limaamu Laay bay laay ya jara saliiru baxar ni ab saliir di ko way seen maama jara sonal ba dee. Billaahi Limaamu Laay moo rëy may ndax ba Yàlla wéete bindul mbindeef la jël ca leeram ya naan ko kun Muhammadan xayru xalqi laay. Billaahi bay laay amul moroom magale Seydina Limaamu.